Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jàmm, dañu koy door rek tiis wi dal ci kaw Mbaye Diagne di international footballeur Sénégal bi nga xamante ne bi dafa ñàkk ab sëram di Anta Diagne, te bi nga xamante ne bi sœur la woon ci kii di Mbaye Diagne. Moom day wuy jina boroom, mu nekk tiis woo xamante ne bi nag metti na lool ci ki nga xamante ne bi moo di Mbaye Diagne. Foo dugg ci internet rek, photo Anta Diagne, équipe ba Feeling Dakar di àndandoo di ko jaal naxar weeg tiis wi nga xamante ne bi dal na ci kaw international sénégalais boobu di Mbaye Diagne. Waaye itam di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Ami Collé Dieng def na ay confidence, wax ne carrière am day lu metti rek la ci dund, dund na ci jalousie, dund ci métit, waaye itam dund ci ay tolof tolof ki gàllankoor yoo xamante ne bi daanaka loolu lépp ci émission ba nga xamante ne bi demoon na fa, émission confidence, loolu lépp wax na ko fa moom Ami Collé Dieng. Reine d'or ka ko gagné moo di Amsa mi ci famille sénégalaise, moo gagné ci kaw ki nga xamante ne bii rek moo di Soxna Bata. Événement ba nga xamante ne bii rek ka ko doon organisé moo di Papis Nia bu aar bi management doon ko tëggee ca foofu ca hôtel Azalaï. Mu di soirée boo xamante ne bii ka ko doon animé moo di Wally Ballago Seck. Reine ba nag daanaka ba nu koy joxe sax fekk fa Wally Ballago Seck, ndax boobu fekk na ñu daal di tas soirée ba Wally Ballago Seck ñibbi. Terewul tam ñu daal di eggale rek distinction ba, daal di jël reine ba daal di ko jox ki nga xamante ne bii moo di Amsa mi nekkoon ci Maîtresse d'un homme marié. Wax ci rumeur yi mariage Mario Mbaye ak ki nga xamante ne bii rek moo di Alima bu famille sénégalaise. Mario Mbaye day dafay takk Alima bu famille sénégalaise. Rumeur boobu nag ka ko jàllale ci internet bi moo di Adamo. Daanaka ab vidéo bu mu def di ci leeral détail ak di ci wax, daanaka tax na boobaak tey ñu bari di ko partagé. Wax ci Mario moom nga xamante ne bii moo fi takkoon ndaxte loo te ginnaaw ba seen sëy daal di tas ba ndaxte génn def fi sotti boo xamante ne bi ñëpp a daloon ca kaw Mario Mbaye. Ginnaaw bi nag ay leeral yoo xamante ne bi ma nga tukkee rek ci ay mbokki Mario ba tax na ba sénégalais yi gën a comprendre sëy baak mbir ya nga xamante ne bi noonu la demee woon. Ba bu fekkee ne 100% yi dañoo jàppoon ne Mario tooñi, demaat nañu rek ba ci digg bi ñu faf comprendre ne yëf yi day ak mbiicoo mballoo la woon rek diggante Mario Mbaye ak ndaxte loo. Loolu yi day taxut benn yoon kii di Mario Mbaye daal di lamu, ndax nag ñi ngi wax ne Alima mi nga xamante ni moo nekkoon ci famille sénégalaise moo nekk ak Mario Mbaye ba fi mu nekk ni ñoom ñaar bu sàgganul ab mariage dina dox ci seenub diggante. Wax ci Diarra Vaz mi ñëwoon ci Feeling Dakar. Diarra Vaz mi nga xamante ne bii moo fi nekkoon soxnaas Bass Thioung def na ay révélation yu daw yaram ci diggam ak boroom këram. Wax na mu bëggee Bass Thioung, ñoom ñaar fa ñu jaar ak fonk ga nga xamante ne bii fonk na ko, waaye itam daal di teggi bépp tuuma boo xamante ne bii rek kii di Ahmed Cissé tegoon na ko ci kaw deram moom Diarra Vaz digganteem ak Momo Dieng. Wax ju ñaaw ja nga xamante ne bi ca la ci Ahmed Cissé doon wax loolu lépp, Diarra Vaz weddi na ko ba mu set, ba noppi itam leeral mbir yenu mu demee, daal di wax rek ne ki nga xamante ne bii moo di Momo Dieng amul lenn loo xamante ne bii séq na ko. Diarra Vaz di dellusiwaat rek ci ab sëyam ak Bass Thioung, mbir ya fa mu jaar ak ba mu def ba antoog njaboot gi nga xamante ni bii am na koog Bass Thioung. Internet yi boobaak tey lépp lu ñuy wax rek mooy sëy bi nañ ci def ay tànk jaamu, parents yi ci boppam nañu jóg, wala boog bonne volonté yi nañu jóg ngir mën a fexe itam juboolewaat Bass Thioung ak Diarra Vaz, ndax dëgg-dëgg boo xoolee Diarra Vaz rek xam ne Bass Thioung képp la bëgg. Wax ci Ndeye Ndack Touré mi nga xamante ne bii gis nañu ko rek mu def mode voile. Ndeye Ndack mi nga xamante ne bii moo fi doon défendre rek projet Pastef, te itam lu ne mu daj ko ci Ousmane Sonko, daan génn ci manifestation yi. Boobaak léegi nag ak tekkaaral ci moom ba régime bi faloog léegi gisaat nañ ko rek mu daal di fël daal di defa muuraay moom Ndeye Ndack Touré. Ñu bëri naan lii ab lug la boo xamante ne bi Ndeye Ndack daf ko abordé, dafa commencé muuru am dafa jóg rek ngir dooleel Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi daf doon wax ci wàllu muur ak école yi. Ndax it nag lii modd la wala boog ab xeetu communication am boog ab lug la boo xamante ne bi moom la Ndeye Ndack fas yéene amal maintenant ci ak dundaam. Wax ci Titi Ndeye Fatou Tine la Lion mi génne clip bu bees taax. Clip ba nag na mu tudd rek mooy Rayal naa la teeñ. Ci originalité bu doy waar la ko togg, waaye itam musicalité bu am solo. Clip ba itam nekk clip bu rafet, mu daal di ko togg bam ñor rek mu génne ko jox ko ay fansam moom Ndeye Fatou Tine. Wax ci Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ne bii wax na ci Ousmane Sonko, nee na day Ousmane Sonko day mooy suma xarit, te itam moom képp laa bëgg ci politique. Bu bàyyi woon tey tey politique, bu subaa ma bàyyi politique. Cheikh Thioro Mbacké wax na day nee na Ousmane Sonko bi mu nekkee dëgg-dëgg ci ay nattu ci laa jël doom daal di ko tuddee. Sama digganteeg moom nag doon na loo xamante ne bi daanaka làmmeñ mënu koo tudd, ndax cofeel gi nga xamante ne bi am naa ko ci moom man Cheikh Thioro Mbacké. Wax ci Amina Poté mi nga xamante ne bi nee na day borom këram moom la ñuy envoyé ay message ngir bëgg a tasub sëy moom Amina Poté. Loolu yi nag di lu ko metti ba mu toog daal di ko wax. Boobaak tey rek ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux. Ñu bëri naan Amina Poté day moo ne ku Sonn la ci ab sëyam, waaye nag bu nu ko gisee rek ni nga xamante ne bi noonu lay doxalee ak Malick Naar, dëgg-dëgg ku bëgg a sëy ak borom këram la, te itam buñ ko ci bàyyee rek dina sëy. Bass Thioung gis nañu ko ginnaaw polémique bi nga xamante ne bi am na ci ex femme. Bass Thioung daal di débarquer rek ci soirée Sidi Diop, daal di sargal Sidi Diop, àndandoo ak moom def ambiance ba noppi itam njukkal frère am ci Sidi Diop. Ñoom ñaar ginnaaw mbi coog mbaaloo gi nga xamante ne bi doxoon na seen diggante, juboo woon nañ nag ba mu gunge ko rek ca Zénith ga nga xamante ne bii fa la demoon. Ginnaaw loolu itam gisaat nañu ko démb mu daal di teew ci soirée Sidi Diop, daal di ambiance def ba mu neex ci kanam frère am moom Sidi Diop. Moom ci laay des ba tey ci soirée ba mu daal di jël nag pàcc bu yaatu rek daal di ko jagleel Wally Ballago Seck, daal di ko rendre hommage, sargal ko, njukkal ko ci ay wayam moom Sidi Diop. Loolu yi nag di loo xamante ne bi daanaka faramaareen yëpp ñu ngi koy rafetlu, sargal gi nga xamante ne bi Sidi Diop sargal na ko Wally Ballago Seck ci ay wayam. Juma Caam bu série Bété Bété bi nga xamante ne bi daanaka bokkoon na ci actrice principale, gis nañu ko mu nekk ca Dubaï di amal ay vacances am bi nga xamante ni bii rek Bété Bété de saison 1 bi jeex na, te itam Juma Caam joué woon ci rôle bu am solo, rôle boo xamante ne bi Sénégalais yëpp ko rafetlu, ñu daal di ko découvrir nag mu nekk talent boo xamante ne bi talent incontesté la. Ki nga xamante ne bi mooy Juma Caam. Juma day fi mu nekk nii maa ngi ca Dubaï di amal ay vacances am en attendant li nga xamante ne bii rek mooy saison 2 série Bété Bété. Aba No Stress moo joxoon Ama Dia ngir mu togg ay añ ci làmb ji nga xamante ni bi doxoon diggante Ama Dia démb ci stade, te itam Ama Dia mujjee jël ndam li. Aba No Stress day doon na dànkaaf di wax Sénégal yëpp nañu ma ñaanal ngir Ama Dia am ndam, ndax nag bu amul ndam dina wax ne man mi maa ko ko teg, man mi ko jox mu togg ay añ, te itam musta togg añ. Aba No Stress ma ngay wax daal alhamdulilah, Yàlla suñu borom suturaal na ma ba nga xamante ni bii kii di Ama Dia am na ndam. Moom Ama Dia moom ma ngay remercier Aba No Stress, nee na de dama doon kaf rek di ko wax naan ko jox ma ma togg ay añ, waaye itam li mu ma jox ci ab xaalis bëri na. Aba No Stress nit ku baax la, te itam borom xol bu rafet la, jàppale na ma, soutenir na ma. Ka yëkkati kàddu yi ni mel moo di Ama Dia, di ab phénomène boo xamante ne bii mu ngi toj réseaux sociaux yi. Wax ci Pape Sidi Fall mi doon jaale rek ki nga xamante ne bii mooy El Hadji Tall di père ngol-ngol mi génn àdduna te itam nekkoon 2STV. Pape Sidi Fall day publier na ab audio boo xamante ne bii père ngol-ngol moo ko envoyé woon. Nee na day démb rek mi ngi may envoyé ab audio boo xamante ne bii audio la bu sedd sama xol, di ma remercier, di ma gërëm ak di ma sant ak di wax mbaax gi nga xamante ne bi séq naa ko ak moom, meloon ni ku may tàggu, di ma wax naan ma dëgg-dëgg day pionnier nga, nit ku incontestable nga ci li nga xamante ne bii rek mooy suñu télévision bii di 2STV. Dëgg-dëgg père ngol-ngol demam gi bett na ma te itam nax na ma ba dem. Ki wax lu ni mel moo di Pape Sidi Fall. Maître Ciré Clédor Ly moom lañ seen ca Burkina Faso. Maître Ciré Clédor Ly day ñu ngi ko gis mu daal di tiim rek ab tomb boo xamante ne bi ña ngay wax Thomas Sankara, moom la dem ci boppam di ko rendre hommage ak di ko fàttaliku. Moom maître Ciré Clédor Ly mi nga xamante ne bi moo fi nekkoon avocat Ousmane Sonko, fan ko seen moo di ca Burkina Faso.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.